Xam ne Serigne Khadim Samb ana kenn du ko présenté que Serigne Cheikh Khady, nga xam ne muy taalibeem, bokk ci jëwriñ yi, di ko xam ne ni sëñ Abdou mel rek la mel. Foo ko fekk ci tarixe yëpp, lu baax la fay def, lu baax la fay wax, parce que loolu la doon ci kër gi. Kon sëñ Khadim Samb, ñu lay laaj tey lan nga yëg bi nga duggsee ci kër gi ci màggal gi?
Waaw, jërëjëf Murid Sadikh. Moom daal li ñu yëg mooy li nga yëg, keneen yëg ko, keneen yëg ko, te taalibe yëpp yëgandoo ko. Maa ngi lay leeral di la wax ne daayira Ashabul Jannati bi nga xam ne ci la ñu bokk, muy daayira bi nekk Dakar, muy Ashabul Jannati, nga xam ne taxawal nañ ko, jëwriñ ji tudd Maam Thierno Ndiaye. Sëriñ bi saa su ne dañu ci jox ay ndigal ak dañu ci sant yoo xam ne war nañ koy jëfe, war nañ koo taxawee fii ci Daaru Muxti. Ku ne xam na ne nag màggal gi daayira Ashabul Jannati yi, wax dëgg Yàlla def nañ ci taxawaay yu am solo, di daje foofu ca Ndakaaru di amal weer wu jot daayira, te loolee lépp dara waralu ko ludul bis bii rek, muy bisu borom daaru bi, di bis boo xam ne bis la bu rëy boo xam ne li mu làmb ci ay njariñ dafa bari ak i xéewal, ba tax na képp koo xam ne mu ngi koy waaj wala mu ngi ciy jëf dërëmam du ko rëccu fii ak fañ jëm. Te loolu ba dafa am solo ndax diggante borom daaru ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Moo tax ñun waa daayira bu Ashabul Jannati ci ndigalal jëwriñ sëñ Maam Thierno bi ñuy war a ñëw màggal si sëriñ bi, sëñ Abdou sunu sëriñ dafa ñoo booleeg sëñ Mouhamadan, nañu topp leen ci ginnaawam, lépp lu mu leen digal ci bis bi ci wàllu organisation yooyu yëpp ngeen mën ko taxawee, mën koo jëf. Moo tax ci loolu ci la ñu tënku. Ñun ay taalibe lañu te ndigal la ñuy déglu, te yoon wi dafa am nu muy doxe, te murit ndigal. Loolee nag ci la ñu nekk nii di ci déglu sëñ Mouhamadan. Boobu ba tey ñu ngi nekk ci organisation bi, mu ñuy wax jaar leen fii, def leen lee. Ku ne nag gis na taxawaay yi fi am. Conférence bu mag daf fi am ngoon, incha allahu rabbi, di conférence bu yéeme boo xam ne sëñ Abdou day dajale boroom xam-xam yépp ñu teew fii, amul exception nag ci kër diine yi, ndax moom l'islam moo ko ñor, moom sëñ Abdou moom lay dund. Te boo nee sëñ Touba ne l'islam, boo nee yoonu murit ne l'islam, kon ñëpp ñu ngi ci biir. Moo tax sëñ Abdou dafa dajale ñëpp ci biir këram gii di kër Baye Cheikh Khady di fi dundal bis bi. Conférence bi da ko daan def fële ca këram, ku ne xam ne ay at yàgg na di ko def foofu, waaye léegi dafa jël beneen dimension bu kawe, ndax sëriñ bi moom day yokk, te olof dane ku yokkul rek wàññi nga, te moom sëñ Abdou dafay yokk màggal gi, jële ko ci dimension bi mu newoon di ko yóbbu ci dimension bu gën a kawe. Moom sëñ Abdou nag di nit koo xamante ni vraiment ci dimension, ci rafetal, ci xam-xam, ci bëgg lu baax, ci di yaatal, saa su ne da ci def loo xam ne lu kawe la, day bëgg di boole ñëpp, moom rassembleur la. Te it aussi ni ma ko waxee sànq rek, amul xejj amul seen. Boo gisee bu yàggul toolu tool yee, ay tool yu nekkoon Fass Touré gee, sëñ Abdou Aziz Touré moom la ko joxoon, jox ko sëñ Abdou teg ko ci loxoom. Ñun ñii ñoo fa demoon di liggéey tool ba, muy ci wàllu ngóob mi ci dugub ji, fa lañ demoon def fa liggéey bu yéeme. Kon loolu boo ko seetloo rek da ngay xam ne sëñ Abdou moom na maamam daan doxe ma nga cay roy ci ay jéego. Te maam Thierno Birahim nekkoon përëgal ndeyjooru Cheikhul Khadim, te it nekkoon koo xam ne l'islam rek ci la newoon, moo ko ñoroon. Dégg ngeen ba tàyyi ci histoire ñuy wax jàkkaam ji sax bëgguloon ku ciy dugg te àndoog njàpp. Kon kooku boo doonee sëtam, wax dëgg Yàlla war nga am taxawaay boo def. Moom sëñ Abdou nag ku ne xam na baayam Baye Cheikh Khady, liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci Daaru Muxti, yokk yaatal jumaa yi, kër borom daaru, yeneen ak yeneen lu bari loo xam ne mënuñu ko lim fii ci micro yi ndax yaatu gu mu yaatu. Loolee nag Baye Cheikh Khady jëf te àdduna ñoru ko woon, ndax boo fekkee ay milliards dañ laa wuyu ngay jëf lu rëy lu tol noonu, buñ la fekkee fi ngay dalloo wala fi nga ne mu nekk ak néegum ñax, loolu lu ñéemoon ñépp la.
Sëñ Abdou nag foofu la teg tànkam. Li ko ñoroon rek mooy la Baye Cheikh doon jëf rek mu yokk ko, te mu ngi koy doxal bu baax. Ku ñëw ci kër gi xam ne kër gi melul woon noonu, melul woon nii, di nga gis na kër gi meloon ak fi mu ko yóbbu, di nga gisin màggal gi fii ni mu meloon ak fi mu ko yóbbu. Kon nag sëñ Abdou, wax dëgg Yàlla, képp lu ku bëgg lu baax te nga xam ne lu baax rek lay xeeñtu te dafa bëgg a jaar ci yoon wuy dem, bu ànd ak sëñ Abdou dana dem. Loolu rek lañ ci doon indi ay leeral. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
وسكر لمن كل بإسارة لوري دل دون سقو جعل تسرسارة لو ثناء ورد وان بلا ثقات المصاد لي من بني دايما أنسارا لله كل لادا أدبار مكرمات من أرتان وفي أجم ممن سارا إن الذين إلى سردار قد خسادوا زيارتي فراخو دارين أو سارا أدي خادم رسول.
Jërëjëf Mouhamadou Fassa Mbaye. Dañuy wax ni loo xam ni soo ko defee mu jig la, bul ko di ba xamal ni kuy balu kuy jikkat du fa la du ndam. Yow dañoo baaxoo at mu jot nu bokk Serigne Abdou am liggéey bu mu nuy liggéeyloo, nu ànd ko. Yàlla na gën a yàgg lool ci barkeb Serigne Touba. Ñu ñaanal Serigne Abdou Yàlla yàggal ko te wéral ko te sàmm ko te aar ko ba yéene yi mu am ngir liggéeyal waajuram, liggéeyal umma bi, liggéeyal maamam borom daaru, Yàlla na ko def lépp te mu ànd ak sago te nu ànd koog moom. Noo ngi taxaw ak sunu xarit, sunu wëlëre, Serigne Ablaye Seck Murid Sadikh, di jëwriñ ci kër gi yoo xam ne ab taxawaayam ñëpp xam nañ ko, ñëpp ràññe nañ ko, ku ko xamuti dégg nga ko. Moom Baye Cheikh lay noyee, doxam, tànkam, yëngutoom lépp liggéeyal Baye Cheikh Khady la fii ci Daaru Muxti, Touba, Italie gam nekk ak fépp fu mu nekk day liggéeyal sëriñ bi. Sëñ Ablaye, bis bii tey jii ñoo ngi ci doon dem sàkku say kàddu rek yoo jokkoo bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu di ñu seetaan, sëñ Ablaye.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkee àdduna yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen bal xaq te di leen bal xaq, di jéggulu nag ndax kilifa yi ñu taxawal xëy na suñu kàddu wër ta jóg ñu di ko dégg. Ñu di leen xamal itam ñii itam ñooy njabootu Serigne Bassirou Thioune. Kii nga xam ne nii mooy seen mag, mooy seen kilifa ci ñoom, mooy Serigne Youssoufa Thioune, moom Serigne Bassirou Thioune, nga xam ne ñooy jëwriñi kër Serigne Mour Diouf Diatty ca sowu jant. Sëñ Mour Diouf Diatty nag moo waxan sëriñ bi ba mu liggéeyee ba noppi, wala ba muy liggéey ba bëgg la mu bëggoon na ko, damaa bëgg la dalee ca raay ba ba ca géej ga bu fi kenn dem sawara. Ko ñii ñooy jëwriñam. Kii ci des mooy sëñ Modou Thioune, rakkam moom it, ak sëñ Maam Mor mi ma sa sool. Kii sëriñ Alsaan Diouf di jëwriñ ci kër gi ak bokki taalibe yii fi teew. Kii di sëriñ Abdou Karim Sall moo sa soog sëriñ Alsaan Diouf noonu, moom moo fi nekkal sëriñ Bassirou Thioune ak njabootam, moo leen fi nekkal fii. Kon ñu jéggulu baax ci guddal googu. Leneen li ci des nag, bis bi moom xanaa sant rek la. Bis bi daal, oustaz Baye Cheikh Khady, damaa waxoon ne xaw ma keneen wax na keneen leneenam déet, waaye man damaa waxoon ne bis bii bi nga xamee ne borom daaru sëriñ bi nee na ko noonu julleendoo tàkkusaan fa Ndar, nee na ba ñu jullee tàkkusaan fa Ndar, mu ne ma lii ma lay wax day Baye Matar Samba moo ma ko nettali. Noonu lay wax Baye Matar Samba. Nee na Baye Matar Samba yi nee na ma yëggunu nag ca ñoom ba ñuy wax, waaye dañoo seen borom daaru di maanaam di yëngal boppam nii, koy wax ak nit mu naan waaw ni muy def. Mu ne Baye Matar Samba nee na ko lool, nee na ko loolu lañ seen Maam Thierno di ko def, Serigne Touba di wax. Nee na ba Baye Matar Samba ñëwee moo nu nettali ni borom daaru moo maanaam borom daaru ba mu ñëwee moo nettali ni Baye Matar Samba ni ko sëñ bi de bi li ma doon wax daf ma doon wax ne ma Thierno, bi ma la fi jóg, bi ma la fi bàyyee di dem, lépp laa wuti woon, Yàlla jox na ma lépp. Ni ko nag lépp mi ngi nii, téye ko, bu ëllëgee kenn ku ne lam ci war a am da nga ko nga jox ko ko. Kon bis bii bisu murit yëpp, ndax bis bii bu amul woon dara du am. Loolu itam am na ñoo xam ne nii ku gëstu histoire, am na ñoo xam ne sëriñ bi ci boppam yegg na ci di leen xaw a fitnaal ngir ñu fekk si maam Thierno nekk ak moom fii. Loolu yow mi borom xam-xam am na ci loo xam ne xam nga ko. Moom borom daaru itam nag ku am fulla la woon, ndax wax na daana wax ne am na ñoo xam ne day seenub cër ci man la ne, duñ ko jël si te duma leen ko yët. Waaw, xal set nañ koo ñàkk, ndax dama doon daw sax kafin bi, waaye noonu la ko waxee, ndax ni duñu ko jël si te duma leen ko yët. Kon bis bii mooy bis boo xam ne ci la lépp amee, ci la lépp lijjanti ko.
Waaw, ki nga xam ne mooy Baye Cheikh Khady nag nu nekk ci këram di ñaan Yàlla dolli ko yërmande ak leer. Wax naa ko fii léegi ñi ma doon waxal ni leen moom leen dong nga doon waxam mooy li sëriñ bi waxan li mu fi sampan na sax rek, na sax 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 rek. Defe naa ni liggéey na ci lu bari, firnde nga ci yow mii, ndax baytu daal araam defe naa moo la mooy ko la ca yóbbu. Waaw, firnde te bari nga ciy morom. Ku ñëw ba gis li mu def ci jumaa ji ak li mu def ci dëkk bi, ñu bari dañoo defe ne foofu la Baye Cheikh Khady yam. Baye Cheikh Khady li mu liggéey yeneen jumaa yu génn dëkk bi bari na, waaye li mu daj, li may wax ci li wér-gu-yaram doomu aadama moo ëpp loolu fuuf, te ñii xam nañ ci dara, man xam naa ci dara. Waaw, man mii bokk naa ñi nga xam ne dama da nit da daan ñëw balaay départ mu ne ma diwa ngi ñëw. Matlabul Fawzayni ñu bari xam nañ ko, dama koy wax lu bari ci hôpital ba. Damay wax ne diwa ngi ñëw, demal jiitu ko fa, na nga yor xaalis nag, luñ ko bindal na nga ko jënd, ticket ba koy dugal laay jëkkee. Waaye xaalis boobu du doon sama xaalis. Bu ma ñëwee ma jaw sàmb mais toog, damay wax ni ma demal seet ko yaa ngi ma jaw, du nangu 20 yi ca bokk des ca te joxuñu ma ko. Noonu la doon taxawee. Waa nga xam ne kon loolu yëpp dus ko mën a détaillé, waaye noonu la doon taxawee. Sëriñ Abdou mii ko fi nekkalit defe naa ni yëf yi mujjewu ko mu réer. Waaw, ndax nag bu dee saayir ku fi ñëw xam ni kër gi melul woon nii, xam ni itam bis bi itam kër gi itam tollul woon nii. La ci nekk nag mooy la ma ko doon ñaanal biig rek, am ñu ma doon waxal man leen yàlla na Yàlla def li wolof wax dal ko, ku la tungoom nga sut ko, bàyyi seexu ko tungoom, kon yàlla na ko sut. Waaw, kon loolu moom mooy xëy na mooy gàttal gi, ndax kilifa yi taxaw ak bis bi ni mu demee. Waaye daal ñu ngi sant rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yàlla nañ ko yàgg a teewe.
Sëñ Mamor kon
bismillah. Waaw, sëñ Mamor bismillah, sëñ Mamor Thioune.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, jërëjëf sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall, jaar maam Thierno Ibrahima Faty. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu sant Yàlla baax ci teew gi ñu teew fii ci bis bi di kër Baye Cheikh Khady, ànd ak suñ kilifa suñ sëriñ ñu koy wax sëñ Youssou Thioune, jox nu kàddu gi, ñu war a ko jot kàddu cant rek, ndax li sëñ Ablaye seet koo xamam leer doy na sëkk. Kon kàddu cant rek la ñu yëkkati ci kàddu sëñ Youssou Thioune, ànd ak sëñ Mouhamadou Thioune suñ mag, moom it fekk suñ jëwriñ sëñ Abdou Karim Sall nga xam ne mooy jëwriñ kër sëñ ma Abdou Karim Thioune fii ci kër gi. Wax dëgg Yàlla taxawaay fi taxawaay boo xam ne bu rafet ni ko sëñ Alsaan waxee léegi, ndax mi ngi fiy liggéey liggéey boo xam ne sëñ war nañ fee ñëw di ko def ñun waa sawu jant gépp, kon moo nu koy defaale. Kon loolu ñu ngi koy ñaanal moom it suñu moom dolli ko tawfeex bu baax. Di ñaanal jëwriñ yi tamit sëñ Ablaye Seck, sëñ Alsaan Diouf, ñi nga xam ñooy jëwriñ kër gi ñoom it ak ñun fi nekkal ñëpp, suñu borom dool leen dimbal ba liñ yéene liggéey Baye Cheikh Khady suñu borom defal leen ci ba def ci ñu am ci lu kaw seen njort. Di ñaanal kilifa gi moo fi nekk sëñ Cheikh sëñ Abdou, Yàlla guddal aw fanam, wér ay cëram, yàggal ko ci suñu kanam lool. Sant gi daal am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yam, ndax diggante Baye Cheikh Khady ak sëñ Bassirou Thioune moom day diggante bu yàgg boo xam ne mag ñi nett na ci lu bare bare. Ku mel ni sunu wajur sëñ Bassirou Sall nett na ci, ku mel ni wajur sunu wajuru jigéen ñi tamit am na loolu na ci nettali, ndax daanañ wax ne daan na fa ñu waxtu yoor waxtu cooroon ñu toll ci war a jigar war a dem ci tool ruuj ak yooyu. Moo xam na ni su Musaa Baye Cheikh Khady su Musaa ñëw sànce, sunu wajur nettali na sëñ Bassirou daan naa ku bëgg saw jiw barkeel na nga ci tibbandi, ku bëgg saw jiwu barkeel na nga ci tibbande. Kenn ko ne tibb sa jiwu gerte andi mu raay ci loxo tef la yóbbu nawet boobu alhamdulilah lañ ci am tawfeex. Noonu la ko saxoo ba Yàlla dogal ay tànkam xañ na diis woyof ga amatan day ñëw xat, moo tax loolu ba ni ko sunu wante kon loolu tawfeex la joo xam ne mooy fondation bi lii ba léegi. Kon lii moom noonu da koy sooxat, wante garab gun fekk ku fekk kilif suñu kilifa jëmbat ko ba noppi. Ah, xañ na la ci war lépp nag lotte ba ci lotte ba mën na ko tamit suñu jëwriñ di Abdou Karim moom mutti lan nu lépp. Kon ñu ngi sant baax di gërëm di sant suñu kilifa sëñ Youssou ak mboolem ñu àndal ñëpp nag, sëñ Ablaye ñëpp rek ñu sant Yàlla baax di sant sëriñ bi baax a baax nag, di ñaan Yàlla sunu defal tawfeex taysir, ah def ak murid saadix ak rëkk te bañoom ndok ci barke maam Thierno Ibrahima Fati.
Ko xam ne diggam ak sëñ Tuubaa ba mu daal ko nga xam ne diggam ak sëñ Tuubaa ko waaw, man mii moom la mu tuddee, moo tax mënu ma sax waaye mënu ma ñàkk ñëw, ndax moom la ma tuddee te 15 fan ci àdduna laa am ñu andi ma ci moom. Mu wax ko lañ ko wax, mu wax la mu wax la mu waxoon am na naan dina baax te yaakaar naa fi dund na. Kon nag bis bi bis boo xam ne bii koo xam ne kii dañu ne bis bii koo xam ne bu ñu ne bis bi sëñ Tuubaa nga jóg, bu ñu ne bis bii da nga jóg, ndax moom Thierno moom mooy sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa moom Thierno, ndax loolu ci sëñ bi la, sëñ bi ko sakku ci borom Yàlla may ko ba mu sës ci moom rek di loxoom day jorom, loxoom day joor nag mooy lépp ci nit. Waaw, moom nag wala li nga xamante am na ko sëñ ma jaw moo waral man lii ma mu tuddee ko te Ñoom bii fi mujjee moom sëñ Issa at mi fi mujjee moom da na bu déwénee ci bi sàngam ci waxtu weer sàngam ci laay bàyyi ko woon, ci laay dem sama borom ne leen fekk ba yàggee ci bañ ne suba la lañ bàyyi ko Gosaas, sëñ Issa bàyyi ko njënd ñëw Gosaas, ñu ànd ñëw yendoog moom fanaan ak moom ba yor yor mu war def la waxoon la mu leen sanoon lépp ñu def ko. Kon ko wulere mooy dox ba fii. Waaw, sëñ Abdou mi itam di sama wëlëre woo xam ne bii bàyyi moom boole bàyyi ma ko Ceerno mii bàyyi la ci yow te man ko man nga ànd ak moom. Waaw, loolu tax fu mu ne rek mu fekk ko. Waaw, ba tax na moom ku amul tawfeex doo fi ñëw, waaye ku am tawfeex rek da nga ñëw ci bisu Maam Ceerno bi. Bis boo xam ne bii lépp li ñu Sëñ Tuubaa rek boo ko wut ci moom da nga ko am, ndax mooy moom rek, mooy moom rek. Kon Yàlla nañ ko yàgg a def lool. Moom mi mu yàgg ci lool, yàgg ko taxaw. Waaw, yàgg ci lool. Mais lépp lu mu yéene rek ci maam mu def ko. Ñu fekk ñëpp jaay Sëñ Tuubaa. Daa ngeen jëf.